Ay vidéo laalante xarit.
Bu ma daan sëy ak moom.
Ay vidéo laalante. Bàyyil français.
Bu ma daan sëy ak moom, dama daan vidéo.
Pardon, pardon, pardon.
Barke Serigne Sall, bu ma daan sëy ak moom dama daan vidéo. Man dama ko wóolu woon ba foog ne vidéo yi may vidéo sama diggante ak moom si lay yem.
Yow nan nga mën a jëlee say taatu jabar yow?
Vidéo yi jabar.
Man daal góor ñi, je sais pas.
Ay xale jigéen yoo xam ne tëkkoo leen ci farata, tëkkoo leen ci sunna.
Te yow xamoon nga ne dala doon vidéo?
Non, vidéo bi xamoon naa ko, mais moom du jël boppam. Su ma nee ko vidéo yi lan la, mu ne ma après dama koy xool. Mais man bi ma duggee ci bi ma sàccee téléphone am ba xool ko, laa gis vidéo yi mu koy envoyé ay xale yu jigéen.
Waaw.
Barke Serigne Sall, mu naqari ma torop nag di leen may xaalis, di leen financé.
Yow yow sa Vidéo laay la sa vidéo yow lay yónnee ay gelam.
Samay vidéo su ma xëyee gis ko ci internet bi duma bett. Samay vidéo moom lay yónnee xale yi jigéen ñi. Bi ma sàccee téléphone bi nag keroog fii bi ma indee fii yàggul lool. Bi ma sàccee téléphone ba xool yooyu yëpp ba gis ko, ci la absenté wu nag mel ni ku tiit ba ma xuloo ci ak moom.
Man tey rek Laay dee ci kaa yi billaay tey moom laay sama bopp bi bu may wàcc may naan garab.
ba sama parents yi Yëpp.
Yow sa jëkkër moo jël sa vidéo yow seen laalante te foo xam ne yow dong lay génnee ci film bi, yow sa kanam rek la ñuy gis.
Sama jëkkër, Sama kanam kese lu na nag defal na ma ko, jëlee na ma Sénégal indi ma fii, mais man betteel bu am comme nii mosuma koo gis. Dama bett ba ca kanamu Yàlla ndax mosuma ko foogale, ndax fu ne taxaw na ma fa. Sama vidéo yi bopp du jël nag kanamam. Su ma ko masaan wax waaye dangaa mënta bàyyi sa vidéo yi, lii pour lan la, mu ni ma après dama koy seetaan. Mais man maa gisal sama bët, kenn nettaliwu ma.
Ilaha illallah.
Solution nag laa laaj.
Solution ngay ban solution nga bëgg xarit? Say vidéo ñu nga ca àll ba.
Ah, sama vidéo ma, mais man ba ma ko waxee laa ni ko metti na ma, mettiwu ma, ndax man danga maa takk ci farat ak sunna, ma lew la doom, yaa def sa jëfi xaj, yaa ma def loo xamante ni si waroo ma ko woon a def. Mais ku ko gis xëy na nag
YouTube tapote leen, dem leen 1000 like. TikTok ziri ngeen tapotage de.
xëy na nag ku ko gis ndax bu fekkee ne kanamam génnu ci, ku ko gis mën naa demee ne mais man vidéo yi circulé ci internet bi sax man sama dérangement intéressé wu ma, mais man li ma metti mooy que ni mbetteel gi ma am ci moom, man loolu moo ma metti.
La ilaha illallah. Uyu sa jëkkër ji tamit.
Boo ko gisee doo ko fooge. Boo ko gisee tey jii buñ la waxee kii, sama mbokk yi bi ma leen ko waxee dañu ma déedéet, loolu du dëgg. Doxaan gu metti goo xamante man mosuma koo yëg, mais dama cee xawoon a ñaaw njoot. Téléphone am du sonné, fu mu mën di dugg day yóbbaale téléphone bi.
Non, man dinaa dee ci tey moom, sama bopp bi dina métti.
Man kay su ma deewul doo dee, damaa jooye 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 bi bëgg a dee.
Gis na sa jëkkër ji Yóbbu ko ci yoon, ma chérie, parce que yow problème bi mooy instant yi nii xale jigéen yooyu noonu dinañ, parce que du seeni taat ñoom.
Affaire bi daf maa jëlee kaw.
Yow nan nga mën a jëlee say taatu jabar yow?
Vidéo yi jabar.
Man daal góor ñi, je sais pas.
Ay xale jigéen yoo xam ne tëkkoo leen ci farata, tëkkoo leen ci sunna. Takk nit ki xale bu ndaw indi ko fii, xale bu ndaw laa, 28 ans laa am, man ak moom ñooyam, xale yu ndaw lañ, mu indi ñu fi, mu indi ma fii ci wetam bu pare di ma def loolu, ma am mbetteel nag ak déception boo xamante ni si.
Ndeysaan. Ba pare dégg nga miix sedd la doo ko sax foogee, c'est ça le pire.
Foogee.
Xam nga ñu wax la sa jëkkër def na lii, xam nga buñ la ko bu la ko nit nettali woon nga ne du sama jëkkër, di nga ne vidéo yi du sama jëkkër moo ko génnee, dañoo sàcc téléphone am. Waaye sa propre jëkkër joo xam ne yow musoo koo foog mu def la lii, jël say vidéo di ko yónnee ay gelam. Léegi loolu lu mu ci jublu woon noonu, message yi lan la ci doon wax? Ah, da leen doon wan ne yow yaa mën, yaa ëpp doole.
Ah, moom ma jaaxal man, lan la si jublu? Man fii ne boobaak tey sax waxaguma ak moom, ndax man affaire bi damaa toll foo xamante ne mënuma ko sax jàkkaarloo moom, wontuma laa di wax ak moom.
Kii nee na il peut vendre les vidéos. Wax nga dëgg de. Xam nga yow da ngaa gis muy yóndee rek, waaye xamoo ko mu koy yóndee.
Damaa xam fan la koy yónnee vidéo yi, damaa xam.
Kii wax na dëgg de. Est-ce que nekkul di jaay say vidéo, seen laalantey mu vidéo ko ba pare dem di ko jaayee ji?
Ah, bul xam.
Yow wax nga lu am solo, Marie.
Bul xam de.
Hee, man góor ñi.
Billaay, ku ne góor baax na sa bàyyi tax déception bi ma am musuma ko am sama àddina.
Kaayu danse yaa ngi nii tey kay, kaayu diis na. Non mais sérieusement, moo tax sam bopp baa ngi métti te heure bi xaajagul jot.
Solution de laay wut, moo tax ma woo la.
Gis nga ma chérie. Nee nga wax nga ko sa famille, loolu nga wax tantôt. Sa jëkkër ji léppam dikkul, kii moom lam lay lam la def te am na yeneen peut-être yoo xam ne gisoo ko.
Ah waaw.
Parce que lii moom mooy daj dëgg nag. Lii mu def nii mooy filmer la nii. Sa jëkkër lii mu def nii mooy daj dëgg dëgg. Lii moom man je peux pas, xaw ma la laay.
Sama xarit yi moom daal, man bu ma ubbi woon téléphone bi yem ci deux personnes, trois personnes, du doon problème, mais ëpp nañ 10 personnes, xale jigéen ñi ñi mi doxaan.
Yow leer na ne ñooñu ay jigéen lañ wala dañoo def profil jigéen
rek? Mu leer ma ne ay jigéen lañ, am na ci ñoo xam ne xam naa leen, samay xarit lañ.
Say xaritam yónnee na leen vidéo yi?
Non, ñooñu moom gisuma vidéo, wax dëgg fa Yàlla. Ñooñu Mais xam naa ni seq nañ dara, ndax da leen envoyé ay xaalis, ay bébé, ay je t'aime, yooyu yëpp.
Waaye daf leen di doxaan.
Te xam nga ne yooyu boo sequt ak nit ki dara moom utiwu fa dara.
Ah, ay je t'aime sa xarit, ay bébé, ay je t'aime, ah.
Am na ci ñaar ñoo xamante ne si xam naa leen.
Góor ñi kon yees. Merci Aïda. Kon yees fii góor ñi fii daal ngeen ñu teeree tey. Góor ñi tey fii ngeen ñu teeree.
Am déception boo xamante
Andi sa jabar ba extérieur di ko laal, di filmer laalante yi, après nga jël vidéo laalante bi nga fas yéene daal.
Kooku nga ni bëgg nga ko.
Yónnee ay
Kooku nga ni bëgg nga ko. Yow nit ki bu la bëggee dina la toroxal.
Yow kon boobu ba tey yaa ngi sedd nii.
Yow xam nga démb woo naa la, nga ne ma dangay woote nii ci live bi.
Ah, yaa ma woowoon démb ba ma ne la waaw.
Démb.
Nga ne ma dangaa bëgg a expliquer sa cas, ma ne la live bi jeex na, bàyyil ba tey nga woo ma.
Waaw, maa la woon démb di ut solution.
Yow kay sa cas dafa daas. La ilaha illallah. Kii dafa baax de, parce que man nan laay gisee sama jëkkër jël samay vidéo laalante sama jëkkër? Déjà téléphone bi moom dinaa ko dëbb ba mu mokk. Téléphone boobu nga yóndee noonu dinaa ko dëbb ci saa si noonu ba mu mokk rumbax ba pare ma dem porte. Balaa ma koy dëbb sax dinaa transférer kii preuve yi, wala ma jël téléphone bi ci boppam dem ak moom fële, dem ak moom police.
Preuve yi yëpp dama koo jël envoyé ko sama téléphone, mais biñ jàppante.
Non, téléphone ji.
Biñ jàppantee, bi ma sànnee noonu sama téléphone, ci la profité jël sama téléphone tëju ci néeg bi di supprimer. Mais lim supprimer am na lu ci des, ndax des na ay vocal ak yeneen vidéo. Mais man guddi gi damaa jëloon sama temps di xool di envoyé sama téléphone, di xool di envoyé sama téléphone. Preuve leer naa ñu laa am, kenn waxuma. Preuve leer naa ñu laa am, sama bët bi moo ma ko may.
Yónnee ma preuve yi, ma chérie.
Waaw, baax na.
Parce que li ngay wax nii dafa critique. Lii moom foog ma gis ko pour ma gëm ko, c'est trop critique. Yónnee ma preuve yi ma xool. Bu la neexee sax nga nëbb sa kanam, mais yónnee ma preuve yi rek, dégg nga?
Non, vidéo yi da ko supprimer waat. Vidéo yi mu envoyé xale ji mooy, xam nga WhatsApp am na boo xamante boo ci duggee bu ko xoolee day deñ.
Kon yow yan preuve nga wax ne moom nga yor ni?
Vidéo yi mu doon envoyé te xale jigéen ñi. Déggoo ma ne la dafa këf sama téléphone, am yum supprimé, mais vocal yi moo des sama téléphone. Vocal yi nga xamante ni si moom mi ngi waxaale sax pour bëgg a takkaat. Di wax ak yaay xale bu jigéen boo xamante ni mi ngi waxaale pour bëgg a takk.
Ok, yow vocaux yi moom nga kii nii, moom nga yor actuellement?
Waaw, moo des sama téléphone, mais yi ci des da ko supprimé.
Ok, ci vocaux yi lan la ciy wax exactement?
Vocaux yi mi ngi wax ak yaayu xale bu jigéen bi ak papa xale bu jigéen bi pour di waxaale soxna soo xamante ni mi ngi koy bëgg a takk, kon dalee nekk ak moom yàgg na, te kooku tamit bokkut ak ñeneen ñi ci des.
Mais loolu du preuve ci li ngay wax nii, ma chérie.
Da koo supprimé.
Ah, kon kay yoratoo preuve.
Mais man sama bët moo ma may.
Bu la sa bët mayee, police du ay bët yu lay may, ma chérie. Police preuve la bëgg. Munoo dem yow.
Police moom preuve la bëgg.
Munoo dem police naan leen sama téléphone jëkk. Ban policier moo lay jël au sérieux, ma chérie? Xanaa policier bu dof, je sais pas, policier bu xamul liggéeyam. Ndax yow di nga dem police nga taxaw ne leen sama jëkkër damaa xool téléphone am, gis ne daf ma nekk di jël samay vidéo yu ñuy laalante man ak moom, di ko yóndee ay nit. Ñu ne la: "Ok madame, vous avez les preuves." Nga ne leen sama bëtama ko may. Buñ la dàqul wala ñu teg la dof sax, jëlal.
Mooy sama problème.
Ñii nee nañ corbeille.
Ah waaw, peut-être bu fe sa jëkkër benn yoon bu lan nga yor iPhone.
Waaw.
Bu dee iPhone la, bu dee supprimer ne ko. Bu dee da koo supprimer, cela veut dire des na ci kii bi, supprimer ko complètement ci téléphone bi.
Da ko man bi mu jëlee sama téléphone, da ko supprimer ci galerie bi ba pare duggaat ci poubelle bi supprimer ko. Mais am na foo xamante ne doon naa suivre TikTok bi, am na foo xamante ñu naan boo fa duggee, boo pertee photo, boo fa duggee di nga ko gisaat ak ay vidéo. Mais dugg naa fa boobu ba tey ci laa nekk, dugg naa fa xoolaat ko, mais gisaatuma dara. Mooy compte iCloud bi ñu naan boo ko utilisé woo di nga gisaat say photo.
Non, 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 dafa sedd. Kii pànkul de. Xam nga ne bu fekkoon ku pànk la ka amal affaire, kon heure bi waxatuñ ko. Mais dafa am ñoo xam ne dañoo sedd. Kii ku ko dégg bu ni muy waxee nii sax nga xam ne ku sedd la. Daa am nit ñu mel nii de, daa am nit ñu sedd. Nii xam nga ne waa boo ma defee yi ca saasi boobu, xam naa ne bu may gis téléphone bi moom mooy ña nga ca police ba man ak yow di xaar ñu àtte ñu si. Waaye kii boo ko déggee ni muy waxee sax xam ne ku sedd la. Kii moom du régler dara, kii du régler dara. Nee na moom ci boppam ba mu ko yëgee lan la def, ne jëkkër ji lii nan nga ma ko mën a defee. Dafa sedd, elle est douce, waaw, dafa sedd, dafa am ñu sedd. Ah ma chérie, fi mu ne nii de, ah muñal te ñaan Yàlla rek sa photo kii yooyu peut tout récupérer. Nee na bés si même supprimer, la police peut tout récupérer. Waaw, loolu aussi c'est vrai, hein, loolu aussi c'est vrai, police mën na récupérer preuve yi. Mais ma chérie, gis nga kii, c'est dommage nga koy bàyyi nii. Xaw ma nag ba xam yow lan nga décider def actuellement nii.
Moo taxoon kay may woote di laaj conseil.
Non, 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 ma chérie, xanaa am nga idée nag, doo yoroo xelu nag, nit nga, dangay xalaat loo décider def.
Man kay ma dem mu dem moom décidé woon naa ko moom, wax dëgg fa Yàlla.
Ba nga ñëwee fii ak léegi ñaata temps la def?
Def naa fi 2 ans.
Am nga doom?
Non, non, amaguma moom doom.
Kon yow fi mu ne nii, ah, sa critique kaana de, parce que boo divorcé say kayit, est-ce que di nga ko jot? C'est ça le problème. Instant yi mënagoo divorcé de.
Ah, loolu de nekkoon sama xel moom.
Amagoo kayit ma chérie, boo divorcé day métti ci yow, da ngay nekk sans papier. Amoo doom, amoo kayit. Boo fekkoon da nga am doom, moom sax sa doom ji am nationalité, boobaa waaw, mun nga jël sa papier doom yi nga dem defar say kayit. Mais yow fu mu ne nii dangaa neex a bëmax ndax amoo wéeruwaay. Malheureusement tu peux pas. Non seulement tu peux pas sortir, mais amoo preuve aussi ma chérie. Comme amoo preuve nag, nañ jàpp ne amoo lu la leer. Bismillahi rahmaani rahim. Amoo lu la leer ma chérie, bàyyil mu sedd. Xam nga nan ngay def? Filmer yooyu muy filmer noonu na ko arrêté à partir de maintenant. Beneen bi ci topp mooy defal pour le moment nii defal profil bas. Mere ko, won ko ne dangaa mer, teel mer bi pendant un certain moment, mais après dëggal bal bi nga bàyyi mu sedd. Beneen bi ci des mooy fexeel tout, fexeel tout ma chérie ba nga am say këyit.
Incha Allah.
Fexeel tout ba nga am say këyit. Bis boo amee say këyit boobaa yow nga, waaw kay, nga renvoyé ko bal bi, mooy nga dem sa yoon, ndax kenn du la mën a téye. Te ay këyit doo ko mën a amee noonu, foog nga toog lu yàgg doogay am say këyit. Pour le moment nii jouer l'intelligente, dégg nga?
Incha Allah.
Ok, en tout cas courage ma chérie.
Baax na, merci beaucoup waay.
Kii dafa sedd ndeysaan. Ooy, bëggoon naa sa jëkkër amal ko affaire pëlipëng rek, nga xam ne lépp mujj.
Waaw, problème familial la. Dama bëggoon nga jox ma ci ay idée. Waaw, parce que instant décision yu ma jël moom mooy loolu. Waaw, sama sa kër famille laa nekk sama bàjjen, sama yaay fa la nekk et tout. Ñëpp, mais sama bàjjen si jëm boppam moo ñu sonal. Xeetu ñaawteef boo xam ci àddina rek mi ñu koy def.
Waaw.
Su ma xëyee bu tey sama yaram néewi, sama tànk, sama bopp, dem naa ba amee crise. Fu ñu mënti dem ñee daa def nangam sa papa, ay luñ suul ci armeer, ay yu kenn xamul. Daf ñoo sonal tellement que xaw ma, en tout cas daal lu ma la mën a expliquer ci ay preuve envoyé la ko rek, dinaa la ko envoyé. Nga xool xeetu ñaawteef yu muy def.
La lay def?
Sëriñtu yu bon yu nekk, xëy di yàq suñu der, yu bon yu nekk da koy def. Instant yi nag dafa sonal sama yaay, mujj gi dañoo def nii pour génnee ñu. Instant ba ma feebaroon ba sonn, ñu yóbbu ma si hôpital, hôpital mun ma faj, ñu yóbbu ma si benn paa mu ñuy jàppale nii. Paa bi expliqué ne liñ leen def dañ koo def si armeer. Il faut que ñu jënd ko, kon sinon rek da ngeen di torox. Instant yi mënatuñ dara, dañoo sonn. Sonn nañ ba fu sonn yam, amuñu idée nag. Man dañ maa génne woon kër gi pour ma nekk feneen. Ensuite nag damaa décidé pour dem foofu nag jàkkaarloo ak moom, parce que trop c'est trop, li ñuy nëbb ay at dafa yàgg. Loolu moo taxoon ma woolo pour am ay solution.
An sa papa?
Sam papa dafa nekkoon fii, mais dafa dem voyage, moom mënatu si dara. Sam papa buñ ko waxee sax duñu déglu wala duñu faale.
Te yéen mënu leen tuxu kër googu rek ngeen mën a dëkk?
Mënuñu tuxu. Sam papa peut-être ñàkkul, mais moom si jëm boppam moo mënta ut kër. Façon bu nekk def nañ ko may bés façon bu nekk.
Waxuma jënd kër de, loué feneen.
Nan la ñuy loué? Sam papa ci ay magam lay dépendre, lu ko magam yi wax, rakam bu jigéen boobu noonu may wax te mu sonal ñu, lu ko rakam bu jigéen bi wax loolu lay def, moom la déggal.
Ah mais ma chérie, man lii lan nga bëgg ma wax ci? Bu dee sa papa matul kilifa gi mu doon, man je sais pas ce que tu veux que je te dise dans ça.
Mais dem nañ di laajte nañ, mais dañuy naan lii mu dem, li mu def nii tayu ko.
Waaw, bu dee tayu ko, man lan laa ci mën, ma chérie? Je suis désolée, mais cas bi man lan laa ci mën? Déjà maa ngi ci kaawu doomu jàmbur ji ñu sàcc boobu ba léegi, nga ñëw di ma wax. Ma chérie, bu fekkee nee nañ dañ koo def def la, dem leen ngeen di jéem koo dindi. Je suis désolée, mais cas bi mënuma ci dara. Sa bàjjen, sa papa bu matul kilifa kay, nga jéggal ma, mais man loolu mënuma ci dara. Déjà man sama xel mi yépp mu ngi ci doomu jàmbur ji, seexu jàmbur ji ñu sàcc nii. Sama xel bi yépp mu ngi foofu. Ñëw andi ma ci cas bi tamit, bëgg a gën a départal sama bopp bi. Allo?
Allo, maa ngi fi.
Oui.
Non.
Non, lii dafa métti de, cas bi métti na ma trop, barki alxuraan. Mën nga maa woo ci sama live ba pare di ma jël nii ci suuf. Bu fekkee noonu la, defal comme ni ñeneen ñi di def. Ku mënul woote ci live bi wax sa cas parce que bëggoo ko la capture wala bëggoo ko la xàmmee cas bi, danga ma koy defal message vocal, nga yónnee ma cas bi, résumé ko. Après man bu ma ko dégloo, man ma def ci vidéo. Ak kay bu boobaa naa tontu, sinon nga jël coaching privé. Allo?
Allo?
Oui.
Oui, ça va, ma bestie?
Ça va et toi?
Man maa woote woon sax, nga ne ma ventilo bi te nga coupé wu ma woon de, dama xawoon kii tuuti rek.
Waaw.
Waa léegi man dama am lu ma def sax laay wax, ma ne naa ñëw nga conseil ma.
Bilaay yow dama bilaay dama mer instant yi, dama nekk ci